Ko Yàlla may kattan bi mu téewee yan bi. Ñu dem sélection, Pape Souley, sélection spéciale journal du Gàmmu Ndakaaru, spécial Oustaz Idrissa Diop ci li nga xamante ni moom mooy journal du Gàmmu Ndakaaru.
Ne ku bëgg am alladina fi salaatihim xaashi'uun, mu ni julli gooy julli ci àdduna, jàppal ni mooy sa dernière julli ci àdduna. Nga julli timis ni duma julli gée, kon timis bi da nga ko defar ba mu baax. Allahu akbar. Bu dee nii baax na, bu dee nii baax na, jarul coow. Waaw. Mbokk yi, nii ak nii ku mu tax may ñu la sa doom bàjjan, li nga jàng déggoo ko. Ah, bu ñu nee kër gi nii la ñuy jullee, nga nii laay jullee, boo génnee jullee. Ah, bu ñu nee kër gi nii la ñuy jullee, jullee nii, boo génnee def fii, jarul coow. Mbokk yi, nit su bokkee ci muminun, suy julli boo ko xoolee rek xam ne ci gaañi la. Allahu akbar. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba ci wala daalin. Nga jël aaya wala saar. Allahu akbar. Bu dee góor nii rek dafa doy, nii Abdou, nii. Góor dañuy bañ ñaari pooj yi laalante.
Bu dee góor waaw.
Nii. Bu dee jigéen xool ma. Nii.
Day sës.
Day sës. Lu tax bëgguñu ngelaw jaar ci moom. Mais nii bokkul. Yonent bi ni salloo kama raaytumuni usalli. Jullee leen ni ngeen gisee may jullee. Maam Alaaji Maalik, kuy julli yaa ngi tukki jëm ci sa borom.
Waaw.
Oto, vélo, moto, avion, gaal, bateau, mbaa mu dox. Ñu ne ko waaw, kiy tukki nag jëm ci Yàlla ci julli moom lu muy tukkee? Mu ni bi xalbihi, xol mooy tukki. Saa'irun ila Allah, mais bi xalbihi. Yàlla wax ci alquraanu karim, alladina hum fi yuun, mooy ñi nga xam ne julli def na résultat ci ñoom. Ak ban? Walladina hum an illahwi mu'ridun, mooy ñi nga xam ne du mooyu nañu am po. Fo ci ñëpp la xaraam alaaji, rawatina mag, rawatina kilifa.
Muy fa baaxul.
Yi toog sunu wéeruwaay yi toog di sëriñ Abdul Aziz Sy bu sëriñ Sidi Ahmed Si radiyallahu anhu, bu sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu, bu Mawlaaya Cheikh Seydil Hadji Malick. Moom digganteem ak garab gi ñaari xoba ci jaar. Sëriñ, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaar, di def ziyaara istimdaadiya, di beesal njureel, di beesalu taalibe, di beesaloo woo doyloo leen te yem ci yéen. Man laa wax, dew ma fenn kër Seydi Hadji Malick. Lu waaye am nag yéene naa la ko, mais bëgguma ci, teguma ci sama bët. Maa ngi ciy sant Yàlla nag. Nit day doyloo li mu am te yem ca. Gisoo ba ci añ ak reer, loolu séeréer yi yéen war ngeen ko xam ak njaayeen yi, kenn du laal kanamu jàmbur. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa bokk ak benn xale, séeréer la, njaay la sant, ñuy lekkandoo, Mu tëb dugal loxoom te neewul bismillah. Yonent bi fel loxo bi ni ko yaa xulaamu sammillaha. Xale bi génne loxo bi càmmoñ bi mu doon dugal ni bismillah, dugalaat loxo càmmoñ bi. Yonent bi fel loxo bi ni ko wa kul bi yaminik, bu amul ngànt, lekkal ak sa ndey njoor bu fekkee na amul ngànt. Xale bi ni bismillah, jël ndey joor di lekk, gis naajo ci kanamu Abdou Rachad dem di ko jëli. Yonent bi felaat loxo bi ni ko wa kul mimma yaliik. Moo tax nañ doyloo li kër gi am. Moo tax ab taalibe tànk mën na gudd. Man maa ngi dox ci àdduna fu ne, waaye nag pas-pasam du taxawaalu. Gis nga fii ngeen yow seen pas-pas, toog leen fi, cëru Yàlla fii la leen di fekk insha Allah. Kon sëriñ ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu ki toog ci sa wet te ngeen bokk li ngeen bokk. Sëriñ maam Khalifa Njaay maa ngi lay nuyu, di beesal njureel, di beesalu taalibe, di leen doyloo, di ñaan borom bi Yàlla barke ca maam yaag bàyya, Yàlla na ko Yàlla wàcc seen kaw. Nuyu nag ñi fi teew ñépp ci wàllu góor ak wàllu jigéen, jagleel nuyoo soxna yu tedd yi fi nekk yépp. Am na ko Abdourachad tudd léegi, muy lépp xalifa bi, seq ak moom lu bari, di ajaam Marie Pierre Pay mii. Su ma ko nuyu rek kuy jigéen tudd naa la. Nuyu nag mbokki taalibe yi nga xam ni man ak yéen noo bokk wàccuwaay. Dama ñëwee léegi dama fekk sëriñ maam Khalifa ci biir mu toog ci kaw, ma ñëw nuyu ko yegg suuf, mun ma kaay toog ci kaw. Ma ne ko ñemewuma ko fële, kon ñemewuma ko fii rek. Mun ma maa la ñaan nga ñëw toog fii te ndigal la. Te nijaayam sëriñ Mansour borom daara yi dafa ne woon ndigal moom def rek ndax doot ci jële roor. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen jox dayo bi ci sunu biir xol nag. Nuyu mbokk taalibe yépp nag, ziyaara leen, ndokkeel leen. Mu mel ni tey guddi gi mooy guddi fukkeelu fan ci weer wi nga xam ne ci la Seyduna Muhammad war a juddu. Kon tey ci guddi gi ñu ne mooy guddi fukkeel ci weer wi nga xam ne ci la Seyduna Muhammad gane àdduna. Maam Seydi Hadji Malick nag su weer wi ne taafeer mu tàmbali di mawlaaya denc wasalliyan yelle. Loolu mbokk yi, képp kuy jullit di tiijaan aju kër Seydi Hadji Malick, loolu war nga cee jàngat dara. Mooy il faut ñu nangu cër yi ni Yàlla séddale ci sunu te féexal xol yi. Waaw, salli wa sallim daiman abadan wa salliyan ya ilahi wajziyan abadan. Waaye mu jël alal denc jël, parce que moom objectif am Seydi Hadji Malick mooy ñëpp am cofeel ci yonent bi rek.
Loolu mooy objectif bi, mooy na ñëpp xam yonent bi. Te en tant que moom intellectuel la, te xamoon na ni ay wolof la, xamoon na ni su jëlee jee burdu dana am résultat, moo tax mu def ko. Waaye boo xoolee burdu bi, doomam, sëtam dolli nañ ci burdu bi. Walla ma ne walla doomam kan la, sëtam kan la? Déedéet, déedéet. Waaw, kon jotagu leen woon loolu. Waaw kay, moo tax taalibe du gàggantikoo ci mbedd. Yéen lu ngeen déggul sëriñ Abdou wax leen ko wala sëriñ Maam Khalifa, fii bu fi dara jaar. Ak lu la Idrissa mën a wax ne ko baax na, ma déglu sëriñ bi. Mawlaay Abdul Aziz Dabakh Malick mooy dolli ginnaaw bi mu defee burdu yaa akramal xalqi, jàng yaa rabbi salli, di ko teg di ci dolli li mu ciy dolli. Kii nekk tey xalifa général des mun ko Babacar jullil ma ci yonent bi, mu teg ci Shafi, Nazir ak Habib. Noonu la demee. Kon Seydi Hadji Malick indi na burdu, mais doomam dolli na, sëtam dolli na.
Bu kenn way kuy wéeru day seeti ginnaaw boroom dayooy. Bul way, bul way, bul way, damay def iftitaax, maa ngi ñëw. Kon lu santaat Yàlla bi nu Yàlla wërsëgalee ñu dajawaat si, dajawaat fi ñu dajawoon, dajawaat ci liñ dajawoon, dajawaat ci niñ ci dajawoon. Waaye nag sa waajur wu tedd wi juumul, ndax nitu Yàlla du juum. Li mu wax nag mën na yéex. Ñu nuyu la, nuyu sa rakk yi nga àndal yépp, Serigne Cheikh Oumar, nuyu nag sa rakk ji nga xam ni li nga wax ci moom barki démb ca kër ga doy na sëkk te fekkewul, Serigne Abdoul Aziz. Barki démb sa mag ju tedd ji dafa woote ne woo leen Idrissa mu ñëw. Yaa nga fa, Rachad nga tudd, ana Ablaye, yaa nga fa, ana Seeni, macha allah, ak suñu doom ji. Ñu ñëw nga wax la nga waxoon 2019, defaat na nga defoon 2019. Yal na Yàlla dolli wér, yal na Yàlla guddal fan. Monsieur le ministre Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu, di la jox cër bi, cëru li ci mbagg mi, waaye cëru séq nag, te boobu moo gën a am solo ci diggante yi. Mën nañ toog ay at duñu gisante, mais bu ñu gisante day mel ni démb lañ tàqalikoo. Loolu mooy ànd ngir jëmmi Yàlla. Mbokk yi, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk, nañ leen ànd ngir jëmmi Yàlla, ñu rus Yàlla ci suñu diggante yi. Mbokk yi, mënuñu gàmmu, conférence gàmmu, conférence ziar rek, te ku nekk am loo denc sa xol. Kon si nu ngi lay nuyu bu baax sëñ Abdou, di la ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla dolli wér gi, yal na Yàlla guddal fan bi. Ku xam sa waajur wa ci melo ak jikko, bu la gisee dana xam ni yow la. Te sa waajur Sa pap Sëriñ Mbay wax na la ko. Soxna Umu bàjjan, kon ma nuyu la bala ngay dem. Ñu ngi lay ziar baax. Lu wér, guddal fan, yàgg a teew. Ku xam sëriñ ba xam la, dana xam ni yow la. Te dégg nga li la sa pap Sëriñ Mbay Mansour waxoon ca zone A. Dafa ni doomu soxna bëgg na ku mel ni yow ndax sa melo. Loolu léegi mu def 13 ans wala ci ginnaaw. Yàlla na gën a yàgg. Di nuyu doom yépp nag ak sët yi. Maam Omar, maa ngi lay jox cër bi, su ma la tuddee rek tudd.
Mbokk yi, baat boobu ma yëkkati léegi de, bu sëriñ bi Alaaji Mansour jëlee kàddu bi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Bu sëriñ bi jëlee kàddu gi, bu sëriñ bi jëlee kàddu gi, incha Allah. Mbokk yi, baat boobu de ma yëkkati léegi muy waxaay darul xasla waalin yuqallibuhu al Abbas wa abnaahu fadlu sani bil xusami. Bu sëriñ bi jëlee kàddu gi, incha Allah dana ko leeral, ndax 4 waxtu daanaka jot na, parce que ni laa waroon a wàcc. Ko defee ñu jox Abdou Rachad kàddu gi, mu am ñaari ngërëm yu mu jotal. Su daanelee mu jox sëriñ Abdoul Aziz mu dalal magam, dalal ay magam, dalal papaam. Su yeggalee rek li nga xam ni moom la sëriñ Babacar Sy Mansour waxoon, ànd ko rakam Pam Malick, ni guddi gii ni ko sëriñ Sidi Ahmed waxe woon lañ koy defee, mooy Alaaji Mansour bu sëriñ Moustapha Sy Jamil radiyallahu taala anhu moom moo ko amee. Abdou, sëriñ Moustapha Sy Jamil, Abdou, xam nga yaru yaru jubal sa borom yombul. Kooku na ma baal, ma ni kooku noonu na ma baal rek nga jëm Yàlla. Keroog bi Seyd Aboubacar waxee ko toogal fii xaar ma, muy kër gi fii, Abdou, benn yoon la sëñ Moustapha génn, benn mooy dem seeti doomam, benn yoon.
Ku def loolu?
Sëñ Moustapha.
Jamil.
Moo tax sama baay nee na ma doom, topp naa ndigal, topp ndigalu waajur ba bu dekkee da ko wax bàyyi fi ma tegoon fi laa dekkee. Mu ma doom waxuma leen day wax Yàlla fi laa dekkee de, day wax bàyyi fi ma tegoon fi laa dekkee. Moo taxal dara gënul ñaaw ci àdduna nit ku jaar nii fekk waajur nii la jaar. Ah, sëriñ bi ne dafa mel ni man maa ngi daaneel sax. Sëriñ maam Abdou ne dafa daan wax ni fi ñu mag ñi bàyyi jeex na, Yàlla nañ fa sax. Kon kàddu gaa ngi noonu, su sëñ Abdou pare mu jox Alaaji Mansour. Guddi gi yëpp ci loxoom la ne, rakkam ji loolu la tëral, ànd ko ak i magam, ànd ko ak famille bi. Moom nag ñu gërëm ko, sant ko ci taxawaay bi, ci lépp. Yal na Yàlla doon sutura yi. Mbokk yi, maa ngi jéggul Yàlla samay bàkkaar. Su fekkee waxtaan wi am na damm-damm, ngeen xam ni maa néew xam-xam, waaye ñi ma jàngal mu gis Hadj Malick seen xam-xam leer na. Su fekkee ne njub am na ci, ñu sante ko Yàlla te gërëm ko. Maa ngi jéggul Yàlla samay bàkkaar, di leen jéggul bàkkaar yi, di nuyu Momar Gueye, ndax sànq tudd nañ Wakaam, di rakku sëriñ bi, di léppam.
Ñu nuyu ko moom it, ziar ko baax baax. Papa Abdou bu Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz moom it mi ngi fi, ñu nuyu ko, ziar ko baax, nuyu ñëpp, ziar ñëpp. Ousmane, jërëjëf Guèye ci taxawaay bi, ci sa alal, ci bâche yi, ci lépp. Yàlla na sutura si Yàlla sax sa loxo, ndax yaa ngi taxawu njabootu kër Seydil Hadji Malick. Yàlla Yàlla fay la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Kon ñu ngi.
Mun ko doom, kan moo ma la wax? Mun ko sama ndey. Waaye mécanisme bi Yàlla utilisé bi mu koy nettali Seydina Muhammad, loolu moo ñor ci jotaay bi. Yaa bunayya.
فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى.
Lan? Lu mu ko tontu?
قال يا أبت افعل ما تؤمر.
Soo koy def nag.
ستجدني إن شاء الله من الصابرين.
Falamma aslama.
فلما أسلما وتله للجبين.
Lan moo xew?
وناديناه أن يا إبراهيم.
Wallahi.
قد صدقت الرؤيا. إنا كذلك نجزي المحسنين.
Barakallah.
صدق الله العظيم.
Sunu borom moo wax loolu. Fa lamma balaga maahu saaya xaal yaa bunay inni aree fi lmanaami anni asbaka fanzur maaza taree xaala yaa abati if'al ma tu'maru satajiduni insha Allah min as-sabirin. Falamma aslama wa tallaw lil jabini naadaynaahu an ya Ibrahima qad sadaqta ru'yaaka inna kazalika najzil muhsinin. Xoolal doom joo xam ni ñaari fan nga gisanteeg moom, sànni ko ak ndeyam. Mu am 18 nga gisaat ko, ni ko sama borom Yàlla neen naa la rendi. Mu ne papa, defal li sa borom wax. Waaw, kana liggéey loolu? Ma ni kana liggéey loolu? Ndeyam. Ndeyam moo ko liggéey. Kon dafay jaaduwaat ñu amaat taxawaay. Seydina Muhammad ni ñeent yi nga xam ni ku ko amandoo ñeent yëpp am nga texe, ku amandoo ñett yi am nga texe, ku amandoo ñaari am nga texe, ku amandoo benn bi am nga texe, ku ci amul benn nag texe amoo ko. Bi ci njëkk mooy nga am soxna soo xam ni gënoo ko. Waaw. Soxna soo gënul. Waaw, yombul de. Yàlla nañ ko Yàlla wërsëgal. Ak ban? Mu ni wa awlaaduhu abraara. Yàlla wërsëgal la ay doom yoo xam ni gënoo leen. Waaw, fexe ba say doom nga yëg ni say doom gënoo leen. Abdou, ku ko amul bul dee. Ma ne ku amul loolu bul dee mukk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Merci Pape Souley ci élément boobu noonu nga xamante ni def nañ ko presque sélection boo xamante ni ëpp na 10 minutes wala 15 minutes yoo xamante ni waxtaanu oustaz Idrissa Diop la ci gàmmu.